Sama bopp di leen baloo xel ki ñu bind ak lan moo tax mu bind ñu. L'islam waxoon naa ko, jullit yi nañ fonk l'islam, jàpp l'islam muy seen lépp. Gis nga l'islam nañ ko xeexal te bañ koo xeexalee ci ay wax kese, nañ ko xeexalee ci sirru, nañ ko xeexalee ci secret, nañ ko xeexalee ci xam-xam. Bépp xam-xam bu mu laaj ñu jàng ko, nañ ko jàng ngir xeexal l'islam. Daara yi ñuy wax moderne nag moom boobu ba léegi sama xol bi ci la gën a bon, te képp ku ko bëgg a moderne yaa bon, loolu maa ko wax. Te ku ko bëgg a moderne yaa ñàkk moderne, waaye daara moderne fu Serigne Touba yaroo, Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yaroo fa, Alhaji Abdoulaye Niass yaroo fa, Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass yaroo fa, Serigne Modou Mbacké Diallo yaroo fa, Alhaji Omar Ndaw yaroo fa, Serigne Wuli Touré yaroo fa, mboolem ñi baax yaroo ci daara. Nga ne daara baaxoon nañ ko moderne, ku ko waxu koo dëgg baaxut. Lii de man maa ko wax, man nag waxoon naa ko, danaa ko waxati. Waxuma ne buur mënumaa toroxal de, bu ma buur tëjee bu leen ma yërëm, na ma tëj ci dëgg rek. Buur mën na maa tëj de, buur mën na maa jël teg ma ci ruq kenn du ma gis, waaye Yàlla booba maa ngi koy ñaan Yàlla ma tëjee ci dëgg. Buur mën na maa fitnaal, waaye booba Yàlla ma fitnaalee ci dëgg. Mboolem pexe yi tubaab yi ay fen kese la. Jël nga waxi dëgg mu ñaan ci Alquran ak waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su ko génnee waxi mbóosóor la. Nañ bàyyi daara yi ak seen doxalin nu mu leen neexee ñu doxalee ko. Bis bu ne ñu ngi seet luñ ayibal ci daara. Njuumte su amee ci daara sax ñu jël ko yokk ko yokk boo xam ne tabaarakallaahu. Sëriñ Modou Mbacké Diallo mii tax tey jii ñu toog fii ci daara la jaar. Lim am amewut ko ci ay pexe de, dafa ñàkk, dafa ñuqi ba xëy tëdd. Nañ bàyyi daara te Yàlla tax. Bu fekkee président ñi ko nekkal ci rajo yi di ko déglu ñu ngi koy déglu, man Hamidou Diallo doomi Serigne Modou Mbacké Diallo borom Touba Sayt, ma ne nga setal sa loxo ci daara boo bëggee jàmm ci sa bopp. Serigne Modou Mbacké Diallo moo la waxoon 2007 ne bu dee benn fan la da ngay yilif Sénégal, moo la ko waxoon, journal bi Direct Info mu ngi fi. Waaye ma lay wax ne boo bëggee jàmm baal daara, baal daara wala nga jëm ci daara jàmm. Ku la coojal ci daara te du jàmm, coojalul la ci jàmm. Këri diine yu bëri ñoo yàq lislaam, këri diine yu bëri ma ne ñoo yàq lislaam. Dëgg ku ko waxul lay wax fen. Këri diine yu bëri lan la? Diwa ko jur, diwa ko jur ci lu mu ko juree. Sa baay jur la ci lislaam, yar la ci lislaam, nga nekk ci lu la neex di ndamoo lan. Buñ nax suñ bopp, Yàlla xamut xaskan. Ku ko weddi maa ngi lay laaj sa baay kañ lañ ko xam, sa maam kañ lañ ko xam. Yàlla xamut barab. Ku ko weddi maa ngi lay laaj Makkatal Mukarram gi yonent bi tëdd, lu tax ñuy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fa bàyyi ma di Madinatul Munawwara di bàyyi Makka. Yàlla yii yëpp daf ko ëpp. Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass dafa bind ne ajibtu li masturin an gayri kullihi wa ma huwa masturin bi gayri shakirin. Buñ caaxaan, buñ nangu kenn, billahi nañ nangoo dee ci dëgg, bañ di ruux benn waay naan ko waaw waxal de mu wax coow li na kur ñu aneer suñu aneer yi. Billahi maa ngi ñaan jaam ak Yàlla boobu na dëggu ta dee dee ci shahid. Ku la fal mënul laa folli. Man de buur falu ma, buur falu leen yéen ñii doon jàng alquran, alquran leen fal. Sëriñ si bëri nañ caaxaan, ñu bëri si ñoom, ñu bëri si ñoom bëri nañ caaxaan. Ay waxi caaxaan la ñuy wax, dañuy wax Yàlla di wax yonent bi. Kuñ jële sa maam nopp yee ñaaw, bu subaa réew mi di waaj a tas. Sa maam mooy kan? Dafa doon xidma benn waay boo xam ne moom la ñuy waxee Muhammadu Rasulullah yi ba jëlee fa ay may imaam. Kon sa maam kum doon ak koog lañ ko tibbal, ak koog lañ ko tibbal. Nañu ànd ak sëriñ si ci dëgg. Sëriñ si suñ nekkul ci dëgg yi buñ bañ a wax taalibe yi dëgg. Ndax man Hamidou Diallo de doomu Modou Mbacké Diallo danaa ko wax bis bu ne su ma awalee ci yoon wi du tee danaa leen digal ne fii yoon wi su ngeen fa jaaree baax na, su ngeen fa jaarul tamit mooy yoon wa. Wandur li maana al qawli wala lil qaa'ili wal haqq maqbulun wala min jaahil.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci moom du benn yoon du ñaar.
Boppam loolu daanaka lu doyadi la. Bu fi fekkoon keroog wax naa ko, ma ne bu fi fekkoon Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass, bañ waxee seen wax ju bon jooju, xaw ma nuñ ko waxee ca France, yal na Yàlla xalak ña ko wax ak ña ko bëggee ci barke yonent Yàlla Muhammad. Bañ ko waxee, ma ne su fekkoon Hadji Ibrahima Niass dana waxee neneen, dana defee neneen. Yow sëriñ bi toog, yow yaay xalifa, xalifa bi mooy kan? Boo dee néew ngay doon, loo doon doon xalifa bi. Bu ñu waxee Rasulullah dara wala ci lislaam dara lu dul dëgg, wala ci alquran dara lu dul dëgg, waaye ma ne na xalifa bi jóg, bu laajee saaga na saaga, na saaga moom xalifa bi, wala mu woo ñi ko jege. Su fekkee ne moom déggul langue bi mu war a waxee ñooña, média yaa ngi fi fees dell, ñàkkuñ ay pexe yuñ ci waxee. Amady Diallo mi kañ la fi, kañ lay woo média yi ñuy ñëw di ko tindi muy wax? Ñoo ma ëpp pexe fuuf, ëpp ma alal fuuf, nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Li ñuy wax ci lislaam ci ay fen bëri na, ñii firi alquran di ko firee naka su dul noonu bëri na. Lislaam nag képp ku ci dugal lu dul noonu war nañ la ko wax ba nga dégg ko, nga xam ne ku la mën a juri doo raw, raw doo ko def, kenn mënu laa rëccal. Foo mën a nekk doo rëcc, maqaama boo mën a jot doo rëcc. Abdullahi rek la jaamam Yàlla mën a nekk, mënta weesu Abdullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fooree ci Yàlla ba muy la ñaan lu ko borom wax asra bi abdihi. Léegi sëñ Hamidou Diallo sa baay, sëñ Hamidou Diallo, sëñ Modou Mbacke Diallo sa baay, mu duufal yére. Déedéet, ngeen baal ma àq si yére bii ma sol sax, waaye waa ji ko soloon mu nga bari sàq tëdd, te xam naa ne dama fi toog rek di ko muñal ko tuuti rek ay at yu néew. Waaw.